Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, ci yéen waa média yi. Di jiital ci nuyoo bi Bougane mi nga xam ne mooy njiit li. Di wax ni lii muy def moom, ñun dañ cee am ak ngërëm bu yaa lool ci moom, ndax ñun lii lu ñu soxla woon la ak lu ñu bëgg la, ndax ñun fi ñu ne dañoo nekk ci kàmb, ñun waa Kër moom arrondissement Kër Momar Sarr, surtout baykat yi am nañ lu leen metti, nappkat yi am nañ lu leen metti. Loolu nag dafa nekk ci loo xamante ni ci suñu njiit rek lañ ko mën a waxe, mooy ki fi ne maire, ndax ñun topp nañu suñuy tool di bay ci tàkk gi, tool yi jeex na, tool yi mbarax mi nangu na ko, mënatuñ faa bay lu bari, mënatuñ ci faa sax am hectare. Tool yi ci bari mënatuñoo am hectare yi sax ci tàkk gi. Mais li nga xamante ni moo génn tàkk gi nekk ci kaw joor bi, ndox mun na fa nekk, ndox mun na fa ñëw, mais bu fekkee ni sa njiit bi la njiit moom munul jàppale wu la ci loolu, jàppale la wu pour nga am nooy amee. Ñun jeunesse bi bëgg nañoo bay, bëgg nañoo liggéey, bëgg nañoo am nañu jom. Sénégal seeni ndaw am nañu jom. Man fii ma toog nii, sama toolu baaye, sama toolu waajur, topp na ko 33 at di ñaan délibération pour ñu jox ko kayitam pour moom mu wut bayeeru boppam, gas fi teenu boppam, forage boppam di liggéey. Maire bi xañ ko ko ba ni mu sàngoo biir suuf. Man may ñëw di doomam nag nekk ci tool bi durant li mu nekkoon ci tool bi di ko laaj, maa ngi ci tool bi di liggéey. Bi Macky Sall faloo ni nañu joxe suufu jàmboor yi, PNUDAS ñëw fi di natt tool yi. Ñoom maire amul lu mu def ni dañuy dagg rosi. Rosi 5000 francs lañ ñu daggaloo, mi ngi nii, amul tampon. Rosi baa ngi nii, amul tampon. 5000 francs, 5000 francs la ñu fay ñun baykat yi. Ku ñu natt rek sa tool fay nga 5000 francs pour nga am kayit, pour nga am délibération. Te kayit bii nii, te 5000 francs bii ñu joxe, ñun dañ koo ñaq, sàccuñu ko, fenuñu ko, dañ koo bay. Ci li ñu bay ci la ñu jaay, jënd ci loolu, fay ci suñu xaalis. Mu ñu am lu ñu metti lool. Te Macky Sall waxoon ni dañuy joxe suuf si seeni borom, te loolu amu fi. Fii ci arrondissement Kër Momar Sarr, li la neex ak ki la neex moo fi ne. Xam nga ni lii te rosi bi ñu jox amul sax tampon, KMS lañ ci def. Te ba léegi samay ñun suñu kayit délibération ñi ngi koy laaj, mënuñu koo jot pour liggéeyal suñu bopp, ndax ñun gisuñu état. Suñu suuf yi nekk fii yëpp ay jàmboor lañ koy jox, ay étranger lañ koy jox. Ñun ñi fi dëkk, suñuy maam dëkk fi, suñuy baay dëkk fi, juddoo fi, yaroo fi, mënuñu fee am 1 mètre. Loolu fan la tegu? Ban Sénégal la ñu ne? Metti na trop, wax dëgg Yàlla. Ci tali bi metti na, Louga ba ñiij, te usine ne fi Kër Momar Sarr. Usine bi xoolal li muy génnee ndox ba kër moom ba Ndakaaru Njaay. Fii 0 mètre, motul 1 kilomètre. Ñun mënuñoo am ndox moom pour suñu tool yi ñu mën koo bay jariñu. Ñun nag duñu sibooru, duñu ay siboorukat. Ñaq dund lañu xam ak jaamu Yàlla, ndax si la suñu waajur si la ñu yar. Mais ñun amuñu dara ci Sénégal jamono jii loo xamante ni mën nañ cee teg suñu baaraam. Ñun dañoo noot ba léegi, ndax suñuy suufi cosaani maam ñi ngi fii ñuy bay, joxe nañ ko, mënuñu koo am. Suñuy suufi maam ñi ngi fii, mënuñu koo am. Ñun mënuñoo am suñuy suufi baay pour délibérer, mënuñu koo am. Kon ñun suñu bopp mënuñoo am suuf, xalaatuñu suuf. Ndegam suñuy suufi maam la ñuy topp ba léegi pour ñu délibérer ñu ko, ñu mën a liggéey, gas suñu teen liggéey. Comme que moom état mu nanguwuñu indil ndox, ki fi nekk nangu ko, ñun ñu jéem koo defal suñu bopp.
Nañu si Macky Sall dimbali. Te Macky Sall ñëw na Kër Momar Sarr. Macky Sall li mu am fii ci carte yi, ci vote bi, 100 % la fi am. Te loolu li ko defoon mooy dafa ni woon danañu dimbali ñun baykat yi, moo taxoon ñu jox ko suñu carte ak ñu ñaanal ko Yàlla ba mu falu. Mu falu, gisuñu dara. Ñi fi nekk gis defuñu dara. Te ñun am nañu ay ressources, maire bi am na ay ressources yi nga xamante ni mën nañu cee dimbali, gasal ñu canal. Carrière bii, ñun am nañu carrière, am nañu suuf, am nañu marché boo xamante ni à part Diaobé, benn marché sutu ko fii Kër Momar Sarr. Ñun nañu état dimbali te Yàlla tax, jox ñu suñuy këyit, comme que mënuñoo dimbali ci leneen. Te pourtant maire mi ngi bay toolam, mi ngi bay toolam, mi ngi nekk ay kilomètres, ay kilomètres, mi ngi bay. Xam na li ci mbay, baykat bu mag la, mi ngi bay, mi ngi sàmm. Ñun nag ñun duñu bay, duñu sàmm, ndax ñun amuñu, ay baadoolo lañ. Loolu nag dafa doxul. Yàlla ñëpp la yemale, Yàlla ñëpp la yemale. Kon nañu dimbali te Yàlla tax. Loolu rek laa amoon lu ma ciy wax. Te di wax nag, Mansour Diop, maa ngi lay ñaan te Yàlla tax nga may ma audience, dimbali ma, ñaanal ma audience ci Bougane Gueye Dany. Bu fekkee ni loolu muy sumb mi ngi ci moom, na ma may audience, ma waxtaan ak moom. Fii nag Yàlla rek a yor, Yàlla rek a man. Ñu jox ko loxo, jox ko bopp. Nañu dimbali te Yàlla tax. Macky Sall nag na def wareefam, na xool lii, ñu jox ñu suñuy kayitu tool, génneel ñu ndox mi. Ñun loolu la ñu wax, defaral ñu suñu tali bii te Yàlla tax. Macky Sall, dañ la ko ñaan ndax dañ la jàppale, fa jàppale la ba nga falu, ñaanal la Yàlla taxawu la, jàppale la ba nga falu. Ba nga faloog léegi amuñu lu ñu neex. Wax dëgg Yàlla, amuñu lu ñu neex. Te am na ñu mën a yor Kër Momar Sarr liggéey ko. Wax dëgg Yàlla, ay ndaw a ngi fi taxaw temm pour liggéey Kër Momar Sarr. Mais ki fi nekk, ah, ñun gisuñu lu mu fi def de. Man de gisuma ko. Te nag bu ma sañoon yéen ngeen ñëw def fi waxtaan, ngeen wër xool suñu suuf yëpp joxe nañu ko. Fii ba Lobbudu amul, seen oto yëpp yàqu nañu. Fii ba Gànket Bala, Séer, Gigij, seen oto yëpp yàqu nañu. Ay ran-ran la. Robaa ngi nii mënul am ndox te mutul 2 kilomètres ak ndox bi 3 kilomètres Lac de Guiers. Roba mënu koo am, mënul am làmp. Dëkk baa ngi nii, benn làmp, ñaari làmp moo fiy tàkk Kër Momar Sarr. Te li marché bi génnee bari na, li carrière bi di génnee bari na. Kon nañ ñu dimbali, taxawuñu te Yàlla tax. Wasalaam wa rahmatullah.